Kon dañuy jàll rek directement ci Mamor ngir wéyal ak moom benn question bi nga xamante ne Cheikh Moussa daf ñu ko doon faral di sàmmuloo, muy tawxid. Cheikh Mamor, dañ lay laaj ana lan moo di tawxid.
Su ko defee kon ñu ngi ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala jëriñ ñooñu jotaay bi, tudd Yàlla gi ak kàddu gi, waaye Yàlla muccal mbooleem ay jaamam man na ko. Loolee nag bokk na ci la ciy dimbale jaam bi mooy na fexe comme ni ko Baye Jibi waxee sànq, tënku ci liñ ko wax. Képp ku bëgg ñu dimbale la ci la lañ lay dimbale danga cay ne. Moo tax kenn si waroon xam-xam yi day wax ne nit ki du am lim bëgg mukk lu dul dafa bàyyi lam bëgg. Maanaam bu dee da nga bëgg Yàlla di nga bàyyi say bëgg-bëgg dellu ci bëgg-bëggul suñ borom. Waaye na nga fexe ba ñett yi na nga ci tënku, mooy wal yakun xawluka sikran, na nga fexe ba sa kàddu na nekk tudd Yàlla. May faral di wax ne lu mat a bàyyi xel la, muy gis nga mboolem cër yoo xamante dafa nekk ci doomu aadama, mbindeef la ci mbindeefi suñu borom yi. Moo tax nit ki daf ko war a bàyyi xel te sàmm ko. Borom bi day wax ne afa xasibtum anama xalaqnaakum abasan, bu leen jàpp ni mukk dama leen bind ngir caaxaan. Moo tax bul jàpp ni mukk sa kàddu gi Yàlla da ko bind ngir caaxaan. Moo tax loo ciy wax na doon njëriñ. Moo tax mu ne kon na nga fexe ba sa kàddu nekk tudd Yàlla. Bu ñu tudd Yàlla nag wax ju baax ci lay dugg, laa ilaha illallah ci lay dugg, ak ñaan ak yi ca mel yépp ci lay bokk. Mu teg ci na nga fexe ba sab noppi na nekk xalaat lu lay jëriñ. Léeg-léeg da nga koy dégg ñu naan la noppi moo gën wax, waaye na fekk sa tekkaaral gi la ngay xalaat na nekk lu lay jëriñ. Waaye berru toog waxoo di xalaat loo xam ne négatif la, kooku waxagu ko gën. Waaye na nga fexe ba sa xol nekk ak waaraate. Moo tax ñett yi yëpp jaam bi da koy sàmm, kàddoom, noppeem, xoolam, léppam da ko war a sàmm li ci jàll. Kon su ko defee lu mat a bàyyi xel la. Bàyyi ji bi jaajëf ci leeral yi am na solo. Daanaka sa wax ji dafa laal lu bari ci thème bi. Boo xoolee laal na tawhid bi ñu doon wax sànq, nga xam ne moom la ñu laaj. Moo tax daanaka buñ ci yemoon rek dafay mat sëkk. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Barakati alquran Yàlla déggloo ñu ko sa kàddu gi. Muy lu mat a bàyyi xel, muy lim laaj sànq muy tawhid. Damay faral di Sénégal problème boobu la ñu am, muy problème mu tawhid. Te gis nga dafa am xeetu tawhid boo xam ne li ci nit ñi xamul mooy gis nga ñiñ ko doon waxal duñ ay julit. Loolu nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Dafa am xeetu tawhid boo xam ne biñ koy wax ñañ doon waxal duñ ay julit. Yahuud yi lañ ko doon waxat, nasaraan yi lañ ko doon waxal, yéefir yi lañ doon waxat. Gis nga wax yooyu lañ dajale def ko ci téere ba tey ñu koy jàngale. Mooy dañ lay jàngal ci tawhid, ñu ne la Yàlla kenn la, Yàlla moo fi jiitu, dara jiituwut ko, Yàlla daf fi des te desam gi du jeex, Yàlla aji dégg la, Yàlla aji gis la, Yàlla aji namm la, Yàlla aji xam la. Gis nga ba xeetu melokaan yi nga xamante ne dañ koy jàngal ci tawhid mat sëkk. Xam nga lii woo ab julli naan ko Yàlla kenn la, da nga ko yàq. Ki gëm Yàlla ba ponk yi ngëm yi mat ci moom, nga ñëw na ko Yàlla kenn la, da ko yàq. Yàlla moo fi mujj, ban jullit moo koy wetti? Yàlla ko xam la, ban jullit moo koy wetti? Yàlla aji dégg la, ban jullit moo koy yéen wetti? Moo tax dafa am xeetu tawhid boo xam ne bañ koy wax ñañ ko doon waxal duñ ay jullit. Léegi nag jullit bi dafa am beneen xeetu tawhid bu mu war a wut. Tawhid boobu du lu ñuy wax, Dëkk la boo xam ne dañ fay dem te dañ koy sanc. Tawhid boobee bokk na ca mooy du lu nit ki di wax. Gis nga tawhid boobu dafay fekk feeñ ci kàddu gi nit ki di wax, dafay feeñ ci dund gi nit ki di dund, dafay feeñ ci jëf gi nit ki di jëf. Moo tax ma ne dëkk la boo xam ne dañ koy sant, du lu ñuy wax. Xam nga tey nit ki dellu gi ñu koy delloo ci Yàlla ba mu yegg ci Yàlla, gis nga bu demee bay wax kàddu gi ñett yi da ciy feeñ. Bu ci feeñee mooy tax mu koy yëg. Sufiyanke dañuy wax ne Yàlla bokk na ci tabeem ak yaatoom ak mbaaxam, dafay fekk lu baax defar ko ba mu baax, am fu mu ko jaarale, mu am fu mu feeñee. Su ko defee foofii mu feeñee moom la nit ñi di joxañ, moom la nit ñi di yéemu, te xamuñ ne Yàlla moo ko fa jaarale. Moom lay faral di wax ne mu ngi mel ni tey ki yor téléphone am di wuyu, gis nga téléphone bi ci lay déggee kàddu gi, waaye lay wax du téléphone bi, fa kàddu gi jugee du ci téléphone bi. Moo tax boo nawee téléphone bi rek xamoo loo war a naw. Yàlla nii la mel. Moo tax kàddu gi da koy defar ba mu rafet mu am fu mu ko jaarale, jëf ji da koy defar ba mu rafet mu am fu mu ko jaarale, dund gi da koy defar ba mu rafet mu am fu mu ko jaarale. Moo tax moom rek moo yeeyoo sant. Moo tax bokk na ca la lay dimbale ci li ngay wax mooy nga yëg ni li ngay wax ndigal la gu jugee sa borom. Su ko defee gis nga tawhid boobu bu la neexee mën nga ko xaaj ci ñetti xaaj. Mën na nekk tawhidu afaan, mën na nekk tawhidu sifaat, mën na nekk tawhidu zaat. Te yëpp dafay feeñ ci li alquran wax ne bu dee lu mel ne tawhidu jëf mooy wama ramayta is ramayta walakina laa rama. Bokk na ca la ko sabab mooy saxaaba yi bi ñu demee xare, biñ ñëwee ku si nekk na maa rey diw, ku si nekk na maa rey diw, ku si nekk na laa maa rey diw, Yàlla na déedéet, wama ramayta is ramayta walakina laa rama. Yow yeneen yi ba ngay sànni sànni waaye man Yàlla maa sànni. Kon jëf ji dafay delluwaat ci Yàlla. Da nga yëg ne jëf ji du jëfi yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye jëfi suñu borom la, waaye daf ko jaarale ci yonent bi. Mën na feeñ ci melo, melo bi dafay dellu ci Yàlla. Mooy lan? Léeg-léeg di nga bëgg Yàlla bëgg, te boo bëggee Yàlla bëgg, benn bëgg-bëgg mooy am, sa bëgg-bëgg mooy dem wala bëgg-bëgg suñu borom. Léegi ne da ngay jël sa bëgg-bëgg delloo ko suñu borom, mooy wa maa tasaa'uuna illaa an yashaa Allah. Du la leen soob, waaye li ma soob la man Yàlla. Du lu ngeen bëgg, waaye li ma bëgg la man Yàlla. Wax na ko benn yonent ne ko dangaa bëgg ma bëgg, te benn bëgg-bëgg moo mar a dem. Da ngay bàyyi li nga bëgg ñëw si li ma bëgg, ma dimbale la ci li nga bëgg. Moo tax saa boo bëggee rek sa bëgg-bëgg natt ko ci Yàlla ba xam bokk bëgg dëppoo naag li Yàlla bëgg. Bu dëppoo ak lu Yàlla bëgg rek bàyyi. Su ko defee nag tawhid boobee dafay feeñ ci melokaan bi, dafay feeñ ci jëm ci jëmm, mooy walillaahi masriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fa sama wajhullah. Kon jëf ji bu delloo ci Yàlla, melo bi dellu ci Yàlla, jëmm ji dellu ci Yàlla, su ko defee nag Yàlla rek a fay ne. Su ko defee ne nit ki fa lay toog mën a kennal Yàlla ba jaamu Yàlla te du ko bokkaale ak dara. Moo tax Cheikh Moussa ni Yàlla lenn rek la digle te dogu ca, mooy jaamu ko te bañ koy bokkaale. Lenn rek la tere mooy bokkaale ga te dogu ca. Kon su ko defee ne da ngay jaamu Yàlla te doo ko bokkaale ak dara, parce que lépp da nga koy jël delluwaat ko suñu borom. Te boo ko delloo suñu borom rek boobaa dootoo fa ne, waaye suñu borom moo fay ne. Moo tax léeg-léeg gis nga aarif yi ci yu mel nii lañ daan toll, yenn kàddu yi nga dégg ñu koy wax ñu ko daan wax ba doo ko dégg. Xam nga bokk na ca waxu Seex Abdou Khadre Jilaani day wax ne sama nguur gi moo gën a màgg nguur Yàlla gi. Xam nga lii ci nopp boo ko dégg da nga naa wax ji dafa rëy. Am na feneen fu muy waxee ne wa man araada ibada ba'da wusuli faqad asraka billah. Képp koo xam ne dem nga ba ci Yàlla bëgg jaamu Yàlla da ngay bokkaale suñu borom. Nee na ginnaaw bi nga yeggee suñu borom bëgg jaamu Yàlla da ngay bokkaale suñu borom. Lii ni ko nit di déggee, ku dem ba yegg ci Yàlla nga ne ko boo jaamu Yàlla bokkaale suñu borom, lim la bëgg a jàngal Yàlla mooy foofu kenn fa ne te ko wéetal la ko bëgg. Am na benn sufiyanke dafa wax ne pays suñu borom ba ku xam du fa dugg, ku réer du fa dugg. Ku xam du fa dugg, ku réer du fa dugg. Mooy lan? Kii xam ak kay xam dafay ne, ki réer ak kami réer dafay ne. Moo tax bu fa nit yeggee rek kenn fay ne mooy suñu borom. Su ko defee ne jëfam yëpp da koy jël delloowaat ko suñu borom.
Te bu ko xasee ba dellu suñu borom rek, boobaa dootu fa doon dara. Moo tax nit ki day dem ba jeex suñu borom. Moo tax su ko defee nag yenn kàddu yi ngay dégg ñu ko daan wax, ñu koy wax. Moo tax su ko defee nag gis nga li ñu tuddee gis Yàlla ci lu mel noonu ca lay feeñee. Parce que lu tax da ngay jël galaas gi delloowaat ko ci ndox mi mu mujj seeyaat. Te bu xasee ba seey rek suñu borom dafay feeñ. Suñu borom bu feeñee nag dara dootu feeñ lu dul moom, dara dootu ko faree kaw, dara dootu ko faree suuf, dara dootu nëbbu ci, dara dootu ko nëbbu. Moo tax tawhid moo lay yóbbu ci tolluwaay yu mel noonu. Moo tax may faral di wax ne gis nga li ñuy werante naan Yàlla dañ koy gis wala Yàlla duñ ko gis, damay faral di wax ne gis nga buñ déggoon alquran delluwaat ci alquran dégg ko, problème du am. Yàgg naa koy wax, ma ne gis nga bokk na ci laaya bi ci gën a siiw mooy lan? Yàlla nee na bët jotewul ma, muy laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar. Ma ne borom xam-xam yu bari ni ñu koy firee di juum njuumte la. Gis nga baatu yudriku firiwut gis, firiwut jot. Yudriku firiwut gis, firiwut jot. Baatu yudriku li mu firi mooy idrak, mooy peeg. Yàlla nee na bët yi duñ ma peeg, waaye man Yàlla maay peeg bët yi, mooy idrak. Yàlla nee na bët mënuma peeg, te loolu kuñ ko wax nga nangu ko. Moo tax maa ngi gis benn waay bu ko doon wax, benn mu fasiroo ne mu ne Yàlla bët du tege si moom, parce que lu tax bu bët doon tege si moom da koy peeg. Ma ne kii lii njumte la. Lu tax bët lim teg, maanaam loo gis te peegu ko ak bëri. Mu ko doon misaal mu nu mel ni comme Jibi Sey, maanaam suma bët yi su ma jàkkaarloo ak moom damay gis léppam. Mu ne Yàlla bu ko bëgg doon teg bët nii la mel. Ma ne lii njumte la. Suuf sii rek nit a ngi koy gis te peegu ko te dajut ko. Kon Yàlla bët yi peeguñ ko, waaye moom suñ borom moo peeg bët yi. Teg lu peeg bët yi nag loolu lan moo koy yiir? Duggal si géej nga lab ci biir géej, boo téenee looy gis ndox, boo si suuf looy gis ndox, soo geesoo looy gis ndox. Moo tax nit ki bu xasee ba jeex si Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na fu waay xool ba sa bët jeex te gisoo fa suñ borom, murtad nga, caay-caay nga, génn nga ci diini ji. Moo tax ma ne kon bu ñu déggoon alquran yu mel noonu du am. Moo tax su ko defee nag tawhid ci lu mel ni ci la lay yóbbu. Su ko defee nag bu la ci yóbbee da ngay jaamu Yàlla te doo ko bokkaale ak dara. Da ngay mën a wéetal Yàlla, da ngay mën a delloo Yàlla palaasam. Su ko defee kon moo taxoon nga dégg Cheikh Moussa di wax ne sàmm leen ma tawhid, sàmm leen ma tawhid, sàmm leen ma tawhid. Waaye ak a sew nit a nga koy wax te feeñut ci dundam, nit a nga koy wax te feeñut ci jëfam, te yii yëpp feeñukaay la yoo xam ne dafa war a feeñ ci moom. Su ko defee nag tawhid dëgg kon bu ñu ko doon tënk mooy lam mujj a wax ne xaw ma lu tax Yàlla lu ma neex rek lay def, xaw ma Yàlla lu tax Yàlla lu ma neex rek lay def. Mooy da ngay dem ba lu Yàlla def dafay mujj neex la. Waaye nag da ngay xam ne yenn yi nga gis jaar-jaar la. Dafa mel ne tey wurus boo gis ci marché bi ba bëgg ko dafa am fu ñu ko jaarale. Gis nga jaaral nañ ko ci biir taal bi, lakk ko, mu jaar ci tàngoor. Waaye gis nga ba mu pare ci tàngoor bi ba mu génnee rek ci la ko nit ñi soog a bëgg. Moo tax Yàlla ay mbiram pour waa ji doon waa ji dëgg dafa am fu mu koy jaarale. Moo tax nga dégg Maam Moussa Ka wax ne xarit bi lay musibaal ngir dara jaal ko, waaye doo ko tuddee musiba sax, waaye nag su ko defee nga tuddee ko maanaam ay naataange ak i xéwal. Su ko defee nag nit ki ci lu mel nii ca lay toog ngir mën a wéetal Yàlla te du ko bokkaale ak dara. Moo tax Cheikh Moussa doon wax ne sàmm leen ma tawhid. Kon su ko defee loolu lu mat a bàyyi xel la, dama ci faral di wax. Gis nga bëri na kuy wut dara te amut ko, pas-pas ba moo tax. Jaar na ko fa mu ko war a jaar, waaye pas-pas ba moo wéru. Te gis nga pas-pas bu wéru dafa mel ne tabax boo xamante ne amul fondation, lu ci yéeg day daanu. Moo tax gis nga xam-xam lum rafet rafet, lum rëy rëy rëy, bu àndut ak pas-pas bu wér rek du jëriñ boromam. Moo tax waaja mën na xam xeetu xam-xam yu bari te du ko jëriñ. Pas-pas boobee nag dafa mat a bàyyi xel, dafa mat a sàmm wante. Moo tax gis nga nit ki balaay dem di wuti sëriñ na fexe defar pas-pasam, ngir bu jaxasoo sëriñ bi rek la ko sëriñ bi di yekkal ci boolam mu mën koy jëriñoo. Moo tax kilifa gi yare loolu tamit daf ko war a ràññee, daf ko war a mat a, dafa ko war a bàyyi xel. Léeg-léeg nit dina ñëw te li ko tax a jóg du lim lay laaj. Cheikh Moussa ni ñëw na ci moom muy waxtaan ak moom ci xam-xam bi, ba Cheikh Moussa ba waa ji laaj ko xam-xam bi, Cheikh Moussa ne ko demal ba benn yoon, beneen yoon lii tax woo la noonu jóg. Moo tax loolu dafa mat a bàyyi xel ba tamit ci kilifa gu ne nga bàyyi ko xel bu baax. Taalibi bi tamit buy wuti di wuti sëriñ na ko bàyyi xel.
Na bàyyi xel dafa am lu ko tax a jóg, dafa am fu mu jëm, dafa am lu mu bëgg, dafa am lu mu yaakaar. Moo tax bu ko image bi tourné, bu ko melo bi tourné, bu ko melo bi gondi ba tax mu dem topp kookeen. Moo tax ma ne pas-pas dafa mat a bàyyi xel, dafa am solo, parce que mooy tax nit ki mën a jàll, mooy tax nit ki échec. Jamono yonente alayhi salaatu salaam am na ko ñu wax Tamaamatu Ibnu Asaan. Gis nga bi muy jug di ñëw ci yonente alayhi salaatu salaam, benn pas-pas la amoon, mooy lan? Mooy rey yonente bi moo ko taxoon a jóg. Dafa bàyyi ba guddi ba nit ñëpp tëdd, mu war fasam dem Medina ngir fekk yonente bi fa mu nekk ngir rey ko. Kii pas-pas bi moo ko taxoon a jóg. Bi mu jógee ba ñëw biir Madina, fekk fa Seydina Omar. Fekk xam nga léeg-léeg taalibe si biir mbooloo mi am na koo xam ne Yàlla am na lu mu koy defal. Léeg-léeg bu nit ñi di nelaw moom mën na bañ a nelaw. Bi mu ñëwee ba yegg si, mu gis Seydina Omar gis ko, na ko kii kan la? Mu ne ko mën la diw sàngam. Waaye li lay wax ne maanaam dëgg moo am solo. Li muy gis Omar, Omar na ko yow lan moo la tax a jóg? Mu ne ko rey yonent bi moo ma tax a jóg. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Waaye Seydina Omar ak xadar ga jàpp ko yeew ko. Biñ xëyee ba bët set, mu woo yonent alayhi salaatu salaam wan ko ko, ne ko kii de lii moo ko taxoon a jóg mooy rey la. Yonent bi wax Seydina Omar na ko dem leen wutal ko lu mu lekk. Loolu tamit da ci jàngatee ne kilifa dafay lewet. Moo tax du lépp lu la song rek nga song ko. Léeg-léeg am na foo xam ne fa ngay jaaree ngi mën a defar nit ki. Biñ ko ko joxee mu bañ, yonent alayhi salaatu salaam wax Seydina Omar na ko yeewi ko mu dem. Laata mu koy yeewi sax da ko wax ne ko jébbalul, te maama ne ko du ma jébbalu parce que gawuma la. Mu ne ko jébbalu, mu ne ko du ma jébbalu parce que gawuma la. Yonent alayhi salaatu salaam ne la na koy wax Omar na ko yeewi ko mu dem. Biñ ko yeewee mu dox ab tuuti ñëwaat ci yonent alayhi salaatu salaam na ko damay jébbalu si. Yonent bi ne ko lu tax ba ma la waxee jébbalu jébbaloo? Mu ne ko parce que su ma jébbaluwoon dañ may wax, dañuy wax ne jaas yi moo ma tax di jébbalu. Waaye nag bu doxee tuuti laa xam ne lii Yàlla rek ko tax a jóg, moo tax ma ñëw jébbalu. Moo tax ma ne pas-pas dafa am solo. Nit ki koy wuti Yàlla tamit faw mu am pas-pas bu wér. Ngir lan? Sëriñ bi xanaa xamoo sa pas-pas bu wéree rek Yàlla boole la ak waaja. Sa pas-pas bu dëggoo Yàlla boole la ak waaja. Seera Faal ñaata sëriñ la am? Bari na de. Ci képp kum jaar Yàlla wan ko ne ko du kii, mu continuer. Kum jaar Yàlla wan ko ne ko du kii ba kere muy jar dajeeg waaja. Moo tax bari na kuy wuti kilifa te du dajeeg waaja, loola tax mooy pas-pasam moo wér. Su ko defee sëriñ boobee nag paamo di laaj dafa mat a bàyyi xel. Mooy nit ñi léeg-léeg liñ jàppee sëriñ du lora, dafa bëri yiñ ci laxas te bokku ca. Gis nga léeg-léeg ñu naan la sëriñ bi boromi karaama la, sëriñ bi borom martaba la, borom sëriñ bi borom kasfu la. Loolu yëpp taxut koy jóg, loolu da koo dab. Wala boog yow boo ko amee yow sa bopp dalaa dab. Te kasfu dëgg buñ koy wax mooy lan? Mooy fexe ba wuññi say ay bu bopp ba xam ko ba saafara ko. Xam luy ñëw suba amul njëriñ, luy ñëw suba dina yegsi, waaye nag fexe préparé ko yow bu ñëwee lan nga koy préparé, lan ngay daje ak moom, mooy solo si. Moo tax sëriñ duñ ko topp ngir loola. Lan lañ koy toppee? Mooy njub, mooy mbaax, mooy dëggu, mooy leer, mooy Yàlla boog, parce que moo ëmb loolu yépp. Su ko defee nag looleen boo ko lambee dekk ci moom waajaa ngóog. Su ko defee bu ko defee ci yow nag sëriñ bi boobaa fépp foo wér rek da ngay mel ni moom. Loolu mat a bàyyi xel. Am na waa ji ñëw ci yonent alayhi salaatu salaam ne ko dama laa laaj ban jëf moo gën ci jëf yi. Yonent bi ne ko ijtinaabu maharima wala yasaalu fooku ratban min zikrillah. Mu ne ko ban jëf mu gën ci jëf yi? Mu ne ko bi ci jiitu mooy lan? Na nga wattandiku lu xaraam. Loolu dafa jiitu ci lépp. Gis nga kii tudd Yàlla wala kiy wax Yàlla wala kiy dund Yàlla, wattandiku lu xaraam daa jiitu ci moom. Parce que la muy sàkku wala la muy xëcc bu ñëwee day mën a toog. Yooyu da ciy laxasu. Moo tax mu ne ko li ci jiitu mooy lan? Na nga fexe ba wattandiku lu xaraam, mooy lépp lu Yàlla tere nga bàyyi ko, lépp lu Yàlla digal nga nekk ca, lépp lu Yàlla baaxut ne Yàlla ne baaxut nga ne baaxut, lépp lu Yàlla ne baax na nga ne baax na.
Léeg-léeg waa ji di tudd Yàlla mu neex lool te Yàlla soxlawut ko. Moo tax nga dégg Maamu Sakka di wax ne sama géer ga may wëy du déglu géewal ba xol ba tilim fa Yaasin. Moo tax mu ne ko li ci jiitu mooy nga wattandi ko loola, waaye nag na nga fexe ba sa làmmiñ bu mu dëñ ci tooy ji tudd Yàlla. Mu dellu laaj ko ne ko ban àndandoor moo gën ci àndandoor yi? Mu ne ko àndandoor boo xamante ni isa sakartallaaha aanaka wa in nasitahu sakaraka, mooy koo xamante ni saa boo fàttee Yàlla wala saa boo tuddee Yàlla mu dimbale la. Kilifa gi gën ci kilifa yi mooy koo xamante ni saa boo tuddee Yàlla mu dimbale la. Mooy kan? Li ngay tudd xamoo ko, ndimbal weesul moo ne li ngay xam, li ngay tudd lii la. Li ngay tudd lan la? Dalaa réer. Li ngay tudd mu ne la mu ngi nii, xam ko mu ngi nii, nga téye ko, jëriñoo ko. Waaye mooy koo xamante ni saa boo fàttee Yàlla mu fàttali la ko. Moo tax waa ji dëgg boo ko ne jàkkare gis suñu borom, parce que da lay fàttali Yàlla ci lépp. Waa ji yemu ci, mu dellu laaj ko ne ko kan moo ëpp xam-xam ci nit ñi? Mu ne ko mooy ki gën a ragal Yàlla. Moo tax ki la ëpp xam-xam mooy ki la gën a ragal Yàlla. Di ko du ko dajale lu bëri. Moo tax su ko defee kon kilifa gi li tax ñu koy wut di ko topp di ko sàkku mooy sëriñ li ko sabab mooy Yàlla. Taalibe li ko sabab mooy lan? Mooy riir. Léegi nag nit lim riiree moo ko tax a jóg. Loolee nag bis bu ko dajee ba am jot ko ne mu ngi nii, Yàllaa ngi nii, te xam Yàlla te dootu ko bokkaale ak dara, fexe dañ ci sirku bi laa kilifa gaango. Su ko defee ne da koy yar ci lépp. Léegi nag sëriñ boobeen dafa am lenn lu ci am tamit. Sëriñ dañ koy toppee ñaari mbir, danañ ko toppee xam-xam, danañ ko toppee jikko. Léeg-léeg da ngay dégg xëy na waaraatee tax ñu koy wax diggante sëriñ ak taalibe xam-xam moo ci dox, waaye sëriñ danañ ko topp ci xam-xam, topp ko ci jikko. Parce que Yàlla dafa wax ne roy leen yonent bi. Moo tax ginnaaw xam-xam ne bi mu jàllee ba pare ci moom ngay jàngee ni muy doxee, ni muy toogee, ni muy jëfee, ni muy dundee. Moo tax bu la joxee xam-xam ba te jikko ja rafetut, mën nga ko mën nga bañ a jëriñoo sa xam-xam. Moo tax dañ koy càmbar, dañ koy natt. Dafa mel ni comme yére, da nga koy natt ba mat ci biir ak mat ci biti. Su ko defee ne kii mooy sëriñ. Su ko defee sëriñ dañ koy natt ci xam-xam, dañ koy natt ci jikko. Kii mooy sëriñ. Su ko defee nag bu matee, moo tax nga dégg ñu naan la day boole sharia ak xaqiqa, mooy jikkoy biir ja ak jikkoy biti ja, lépp da koy dajale. Su ko defee nag ñaar ñi bu ko dajee, kii boo ànd ak moom mu jëriñ la te du la jëriñoo te dina la dimbale sa diggante ak sa borom. Su ko defee kon kookin mooy sëriñ. Moo tax dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo te nit mën na xam Yàlla te du ko doon, nit mën na am xam-xam te du ko doon. Waaye nag mooy ki nga xamante ni fexe na ba nga xamante ni kim jëflanteeg du sax day wax, waaye day jëflanteeg moom rek mu xam ne waajaa ngi, kii mooy sëriñ. Cheikh Moussa de nii la meloon ci biir ak ci biti. Su ko defee nag kon kookee nag du liñ lay tànnal, du kuñ lay joxoñ, yaay jug dem wuti ko ak sa bopp. Moo tax ma ne sànq ma ne pas-pas la boo xamante ni kenn du ko tànnal kenn, kenn du ko wutiloo kenn. Moo tax ki ngay topp xamal kum doon. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne na nga tànn ki ngay àndal ci Yàlla, bul fekk ab dof buñ kaala nga di ànd ak moom. Ndekete waajaa nga toog sax nit ñi wër ko fekk ab dof la, yaa ngi ànd ak moom te xamoo ko. Moo tax su ko defee kookee nag dafa mat a bàyyi xel bu baax. Su ko defee kon sëriñ dëgg buñ koy wax mooy ki fexe ba am xam-xam saayir ak baatin, fexe ki nga xamante defar na jikkoom, defar na dundam ba nga xamante ne xolam boo ko lambee mu set. Moo tax léeg-léeg nga dégg am ko ne man de sama xol laab na, sama xol sell na, du ma def ko nit lu baax lu bon, kon du ma tooñ, du ma jëw, du ma nangam. Gis nga loolu taxut a mucc, taxul xol mucc. Gis nga loolu mën nga ko def fekk sirk mu ngi sa xol bi, te gis nga fekk tàqali ko sirk sa xol setagut, sa xol laabagut, te sa xol boobee bu laabu na nga yëg ne yow mucc ko, li nga bëgg amagoo ko. Su ko defee loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax may faral di wax ne gis nga nit sa xam-xam lu mu bëri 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 bëri, wala boog sa biir lu mu rafet rafet rafet, lu mu baax baax baax, bu méngoo wut ak sa biti tamit ku la weddi problème du am. Parce que biir mooy seetu biti, ba nga xamante ne ku xool sa biti rek, parce que nit ñi liñ mën a gis mooy li feeñ ci yow. Moo tax li ngay jëf loolu lañ mën a atte muy sa xam-xam, loolu lañ mën a atte muy sa jëf. Su ko defee ne moo tax kilifa gi dafa war a mën a doxee ñaari tànk yi, mat biir ak biti. Su ko defee ne kii boo dajee moom rek waa jàngo, xëy na temps bi ni ñu ko waxee sànq dafa gàtt, kon su ko defee ñu wàcc foofu kàddu yi, ñu ngi jéggalu bu baax, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawféex, defal ñu taysiir, Yàlla muccal ñu Waaye lépp loo xamante ni ñu ngi koy sàkku ci xam-xam, ci jikko, ci dundu, mu doon lu ñu jëriñ bi barakati laa ilaha illallah, barkeb Cheikh Moussa. Jërëjëf.
Di jaajëfal tamit Baye Jibi Sey moom mi nga xamante ne moo la fi njëkkoon jiitu jël kàddu. Di rafetlu tamit ay kàddoom, am na solo bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla barke lépp.